Asalaamaaleykum les jeunes. Gis nga, tey dama lay wax affaire données. Données mooy tey jii boo demee sur internet, bépp jëfandiku boo fa def dafa am mandarga bu mu fay bàyyi. Loolu mooy les données. Tey jii Google, WhatsApp, Facebook, TikTok dañu investir des milliards de dollars pour mën a taxawal tey jii ay plateformes yoo xam ne dinañ la ci mën a asaaloo nga ñëw. Maanaam da ngay ñëw, doo fay dara, entrée gratuite. Parce que xam nga lu tax? La nga fay bàyyi dafa doon une mine d'or boo xam ne si la ñuy mën a kaañu pour mën a asseoir seen business. Gis nga, ba tey, dans une moindre mesure, ñun bu ñu ñëwee suñu réew tey jii, nga xool opérateur yi nga xam ne ñoo fi nekk te ñuy dem li nga xam ne mooy monnaie électronique, ni ki Kpay, ni ki Wave ou bien Orange Money. Gis nga, ñoo ñëpp ma leen wax, ñoom ñëpp seeni milliards ñu ngi koy tabax suñu kaw, parce que ñun ñoo leen di jox la matière. Léegi man sama problème mooy tey jii il faut que réew mi ñu indi ay stratégie yoo xam ne gannaaw sutura bi fi Yàlla def, xéewal yeeg yëpp, mais gis nga waa réew mi dañ si war a dund. Ça veut dire que ndóol bi dafa war a dàqu. Ça veut dire que tey jii, gis nga, les jeunes là, vous là, da ngeen war a am liggéey, parce que c'est possible. Possibilité boobu nag du ma ko xaar ci dans le moyen terme naan 3 ans, 4 ans, déedéet, du ma ko xaar ci pétrole bi, maa ngi ko xaar tout de suite si loo xam ne bu ñu xoolee existant bi, fi ñu mën a déparé, lan lañ ci mën a yokk, lan lañ ci mën a defaraat. Bu ko defee loolu mën a jur tout de suite loo xam ne mën na meññ pour yéen, pour ñun, réew mi jëm kanam. Te loolu dafa mën a nekk. Loo tax ma lay wax ci inclusion financière, muy tontu bu nga xam ne gis nga mbay mi ba léegi, xam nga ñu ngi koy wax yëngatoogul. Lu tax? Parce que mbay mi dafa soxla ay tontu yu mel ni inclusion financière pour que mu mën a doon activité viable, mu mën a doon des productions yoo xam ne dañ ko teg ci kenn yu wóor yoo xam ne dina mën a jur performance ak efficience. Waa léegi gis nga le jeune, dama lay jox njariñ bi nga xam ne moom la les données am, maanaam nga téye les données gannaaw ba nga xam ne am nga ko, ak lan la la mën a jëriñ tey. Dinaa la ci jox ñetti exemple. Benn bi mooy benn waay boo xam ne dafa yor benn garage mécanique ku mel ni Kora Seck fële ca Tëngéej. Dinaa la jox benn cas boo xam ne su ma benn waay bu nekk Pout fële, Mouhamed Ndiaye, te muy defar ay ganaar. Tey lii lan la ko mën a indil? Une jeune femme bu nekk à Tivaouane tey def foofu ay pépinière, te tey jii ma mën a taxawal benn centre de conditionnement naana wala salade pour jaay ko Dakar. Te ndaxam business yooyu ay business la yoo xam ne mu ngi fi, mais ay business la yoo xam ne daanaka ñu ngi nekk ci dund war a yan, maanaam nekk ñu ci dund boo xam ne dafa am performance, boo xam ne bii dafa am ay jeexital yu am solo yu muy indi ci économie bi mu lay wax. Te loolu ñu ngi koy def avec les données. Ingénierie digitale bi nga xam ne moo ko war a yenu mu ngi fi, xaalis bi mu ngi fi, clients yi ñu ngi fi, produit bi ñu ngi fi. Lu ñuy xaar? Waaw le jeune, gis nga ni damay indi benn cas pratique boo xam ne mooy le premier cas. Mu ngi concerné benn waay bu nga xam ne dafa am benn atelier mécanique, maanaam mécanicien la, mu nekk par exemple Tëngéej. Atelier mécanique, gis nañ ni muy doxee: am nga sa pàkk, am nga ay apprenti, bu ko defee clients yi dañuy ñëw pour man sàkku ci yow nga réparer leen seen oto. Réparation yi c'est divers: yii ay panne yu ndaw la, yii ay entretien la, yii ay réglage yu ndaw la, ainsi de suite, ba ci panne yi nga xam ne ay panne yoo xam ne ça peut coûter. Tey jii war nañu liggéey pour jéem a atelier yooyu ñu mën a am benn structuration boo xam ne bu dëgër, boo xam ne dina leen mën a garantir benn viabilité, maanaam seeni atelier dinañ am benn niveau, dinañ am benn volume clientèle boo xam ne dina mën a assurer ñoom seen rentabilité. Mais loolu ni muy amee mooy da ngay xool d'abord li nga xam ne moom la borom oto yi jànkonteel en terme de réparation, en terme de coût, ak li nga xam ne ñële moom la ñu jànkonteel en terme de charge de structure ak yëpp. Ñu xool marché bi nu mu demee, ñu indi ci ay tontu yoo xam ne ñu ngi sukkandiku ci li nga xam ne mooy données yi. Kooku nga xam ne dadaa toog di xaar client, dadaa toog ci activité boo xam ne maîtriser wu ko. Dañuy liggéey ci benn schéma bu nga xam ne gannaaw ñu am les données ci ñooñu, parc automobile bi nga xam ne mooy le parc potentiel boo xam ne moom moomu liggéeyam ci lay kaañu, maanaam son marché, oto yooyu seen âge à peu près, oto yooyu façon de panne yi nga xam ne moom la ñuy faral di indi ci garage, lan mooy la récurrence des pannes, panne yooyu ci ban façon la, lan moo ko waral, est-ce que ay défaut d'entretien la, ainsi de suite. Loolu yëpp dafa doon loo xam ne di nga ko mën a saytu parce que am nga les données. Si ngay mën a génn nga ne man kat panne yi nga xam ne ñoom lay gën a jànkonteel, yii panne la, panne la yoo xam ne à peu près booy jël une fourchette Dina yëg si par exemple à un niveau de réparation de temps en termes de coût. Bu boobaa, au lieu que ngay bàyyi waa ji muy ñëw ak ay paanam, muy ñëw di la laaj ay réparation yoo xam ne moom moomu peut-être du ci mën a gis boppam parce que dina cher. Bu ko defee ñu indi ay calcul yoo xam ne dinañ ci mën a jot ay ratio yoo xam ne tey jii mën nañu proposer benn forfait réparation. Bu ko waa ji fayee lépp lu mu am ci panne, même si des pannes yoo xam ne par exemple yëg si na benn montant bi xam ne il faut changer le moteur ak yooyu yëpp, fonds boobu dina ko mën a yenu.